Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Dama ne man Yérim Seck mi nga xam ne mooy pimp bi, mooy PIMP bi laay waxal. Te loolu jox naa ko, envoyé naa ko ay message, lire na ko, vu, mais ñi mawul tontu. Yérim, sa yëfu doome xaraam yooyu bàyyi ko. Yérim Seck, xam ngeen dafa am rapport ak ay affaire téléfilm. C'est pas pour rien kii lu tax mu feeñ nii du leen bu leen doon ngaaka. Yérim Seck dafa am rapport ak ay téléfilm, gel yi nekk ci téléfilm yi lay recherché te dañoo am complexe am. Nee na joué, bind na fi ay télé, ay film ak dof yi lay for, jigéen yi lay for, dugal leen ci appartement boobu noonu di leen jaay. Yéen ñëpp xam ngeen Yérim Seck ci scandale sexuel, ci dem jël gel yi nga xam ne dañoo amuñu bopp, jóge ci région ya dofe, du ñëpp nag, ñu it mu utiliser leen en tant que ay téléfilm, jaay leen ay ministre ak ay carnet d'adresse am. Donc yow lu tax nga feeñ fa ci 100 000 ñoo xam ne dañuy def téléfilm, war ngaa xoolaat sa bopp, dégg nga? Foofu laa yem ak yow te ma wax Yérim Seck doomi xaraam ji café avec ak foofu la xam jaar. Moom moo ma intéressé, yow intéressé woo ma. Xam naa ni victime nga, defal attention nag, dégg nga? Yaa ngi ci buntu àdduna, dégg nga? Parole d'un grand frère, Saloum Saloum, sénégalais, patriote combattant, dégg nga? Je te conseille ça. Ok, damay avancer. Yérim, Yérim, yow doomi xaraam nga yow. Yérim, fu ñu la fekk yaa ngi ndey ci scandale sexuel, violé nga, naan ay sama kooy bi bu ma ko tegee duggul ak dafa ratax daanu, bu ma ko tàngalee affaire ba tooy, sama bopp kooy bi laa ko teg rek mu ne sarax dugg pour kii violé moo ko, mais dugg na après ma mballu ci ko. C'est que Yérim vrai doome xaram nga yow. Yow ci lu salte rek rek, même piège bu may doon def monter sama photo yaa njëkk a ñëw. Non man Yérim yow jaaxal nga ma. Photo ba bu ma ko defee, Yérim mooy premier victime bu ma jàpp. Monter photo ba ci dama ko dugal rek, Yérim egsi. Voilà, non mun naa la waxal ci Sonko, Sonko, Sonko day day toj kaan yi, day toj kaan yi, day lingom, day li vrai doom moom laa njëkk a jàpp. Lan moo tax lépp luy scandale sexuel yaa fay jiitu yow Yérim? Lan moo tax violé nga sa doom, violé ñu noq la ci kaso yi, sa doom bi nga jur tam ñu noq ko ci kaso yi. Yow ci scandale rek, yow sexe rek ngay wër, sexe rek, sexe rek, foo laal rek sexe yaa nga fa. Fen, sexe, fen, loolu rek ngay dundee, sexualité, fen, pimp, wut ay ministre jaay leen caga ji. Yérim doo nekk nit ngir Yàlla. Yérim yow lan moo la dal? Fu ñu waxee nee na affaire Adji Sarr li mu ci xam kenn xamu ko ci parce que sexualité la. Toog na ci te affaire Adji Sarr li mu ci xam kenn xamu ko ci. Donc sexualité la, mu ne affaire Adji Sarr li mu ci xam kenn xamu ko ci. Dafa mën a fen, salte, jàpp xale yi jigéen yi di leen utiliser, di leen jaay, di wut alal, di wër kër autorité yi di fen. Yérim munoo nday set benn yow Yérim xanaa doo boo bu la ñàkk fayda reyul, xanaa doo kañ ngay wàññi sa gàllaaj ñu jam la nga nàcc. Lépp yow la Yérim, yaay doomee xaram. Pa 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 non Yérim, c'est des gens nuisibles à la société, des gens qui doivent même pas circuler. Saa yoo leen bàyyee ñu libre, ñi ngi wër ku ñu tëddee wala ku ñu jaay ku ñu tëddee wala ku ñu fen chaque jour. Ma Yérim moo tax ma naan la Yérim sexe, tout tourne autour de sexe. Yow fen, sexe, fen, sexe, nga gëmloo booy ne yaa moom appartement bi. Jour bi nga xam ni Sakho moo la woo ci chef de quartier bi convoqué ko, Sakho woo la, xale bii toog, Ndey Faatu bii toog, keneen ki xale bu jigéen beneen ba toog, ci lañ doog a xam ni ñoom c'est découvrir ni yow moo foofu. Ci lañ ko découvrir parce que xale jigéen ñi dem nañ ci ñooñu dëkkal, xamal leen ni ñoom xamuñu woon ni sax Yérim moomul foofu, te lépp yaa wax ni yaa moom foofu. Da nga feebar. Man xale jigéen yi xam nga ne bu ma nekkee bay benn bennante xale gi nga xam ne xaw ma ko sax, wër na ma maam ak baayam, wala wër na baayam sax fa, c'est sûr que baayam sama fans la woon. Te wóor baayam moom bu dee Kaolack la ko juree sama fans la woon.
Kër gi ñu ñoo fa newoon meilleur groupe, nekk ca kaw ba suñ doon Yàlla te nekk ay géant. Baayam sax wóor na ma yàgg na ñëw di seetaan ay alliance ak di wut, di burle wala di wut billet wala di toog ci miir bi ñuy rap mu yuuxu. Wóor na ma boobu baayam xamagul yaayam. Donc vraiment dañuy tuuti loolu pour ñëw di benn benn gone gi nga xam ne juddugut, ab dara newul ci bopp bi. Man kay conseiller nag mu dem jàngi. Loolu rek laa lay conseiller yow, demal nga jàngi. Ni ngay waxee amoo bopp. Demal nga jàngi, dégg nga? Demal nga jàngi, nga def beaucoup attention. Parole d'un papa nag, demal jàngi. Demal nga def ay formation, yokk sa xel bi, xam nga, gën a am ouverture, gën a defal dara sa bopp. Te nga génn ci téléfilm yi, doo ci am dara. À part gel yi dañ ci wut jëkkër wala ñu wut ci ay mbaraan, ñu leen di dóor, ñu ci bari ay caga lañ, ñu ci bari de mœurs légères. Waaw, ñu ci bari nag, waxuma ñëpp, mais ñu ci bari de mœurs légères lañ. Waaw, donc rek demal nga jàngi. École yaa ngi fi, formation yaa ngi fi, demal nga yokk sa xel mi te nga génn ci monde bi nga nekk. Boo ci bëggee génn, loolu conseil la nag bu ma lay jox. Te àlla kulli àll, balaa sa àdduna di jeex di nga xam ni man maa la waxoon dëgg. Voilà. Gis nga ñi doon def téléfilm yi, 90% yi dañ leen di ketal. Ñëpp artistes yi fi yu la dàqoon ak yoo xam ay 100% artiste lañ. Ay Maxura Jegey, ay Baye Pël, ay ñooñu ñëpp, Yàlla na Yàlla yërëm te xaare leen àjjana. Ay Saanoxo, ñooñu extraordinaire. Ñooñu ñëpp dañ leen di ketal tey. Ñoom ñëpp ku ci balaa nga cee génn àdduna dañ la ketal. L'art ne nourrit pas son homme au Sénégal, rawatina yéen nga xam ni ay objet sexuel lañ leen def. Yow Yérim, doomu xaram nga. Yii na nga ko bàyyi. Xam nga bu baax li ma lay wax, te je t'ai contacté. Te gis nga samay message vu, lu. Nga bàyyi nga def, dégg nga? Kii nag dafa xamul, moo tax man maa ngi doo gis koo xam ni ñëw teg benn scandale ko génn, waa génneel vidéo yi, génneel audio yi. Moo ko génnee nga dee. Des fois damay tàng sax bu ko dóor, tey bu ma ko dóoroon. Barki laa ilaha illallah, nañ ñëw bindal ma, seedeel ma, signal ma ne bu ma génnee vidéo yooyu ak audio yi duñ jàpp kooku. Ma ñàkk sama ndey ma tegal leen ko. Léegi loolu laa leen may, nañ ñëw seedeel ma, nañ ñëw seedeel ma ne ku ñu duñu laal ka ko joxe. Bu ma ko génnee duñu laal ki def vidéo bi, duñu laal kiy wax ci audio bi. Barki Seydina Muhammad, barki laa ilaha illallah, barki borom asamaan ak borom suuf, kon ma génne ko. Loolu di nga jommi, da nga bàyyi caaxaan. Mais nag yow intéressé wu Yérim Seck, nekkal nit, Yérim Seck nekkal nday nit. Da ngay nekk ci scandale sexuel ba àdduna bëgg a tukki, nga ñëw toogaat ci télé yi, sol sa costume karawaat, di duul, di dajale, di teg, di fen, di rambaaje, di teg. Yérim Seck liggéeyal. Yérim Seck demal liggéey. Yérim Seck mooy ku amul liggéey. Yérim Seck liggéeyul. Yérim Seck xale yi jigéen yi lay liggéey, si xale yi jigéen. Yérim Seck liggéeyul, c'est un chômeur. Cheikh Bara Ndiaye mos na ko wax, ay ak wax dëgg, ne leen Yérim lu muy liggéey, mais Yérim liggéeyul. Chômeur invétéré la, 100%. Yérim liggéeyul, xëyul compte. Bu yeewoo ci lii rek lay ne, dajale booy yi ci téléfilm yi, dugal leen fenn, PIMP jaay leen, gars yi jox numéro bi. Même booy bu màndi bi, doomu ministre bi, bu muy ñëw, Yérim Seck la woo, Yérim Seck la woo, te mu ngi ci audio yi. Donc nekkal ni, dégg nga, voilà, foofu laa lay wax. Ba jàll ci leneen nag. Am na comme te nga jàng tam ni ñuy waxee, parce que léegi nga génnaat fu nekk nii, léegi nga génnaat def beneen vidéo naan da ngay nax dof yi quoi. Waaw, dafa juum sama tur, man Fatou Bintou laa tudd, mu ne Soña. Kan mooy dem ci fenn naan ay man Fatou Bintou laa tudd, sama Fatou Bintou Seck ak Fatou Bintou Ndiaye? Nii la fi kooku defoon. Maire boobu noonu, nu mu tuddati sax, jàpp liir yi di jaay. May wax dof yi mel ni moom ñëw. Yérim courtier la, courtier sexuel la. Dof yi mel ni moom ñëw, ay waay, moo laa nga yàqu gor, waay, moo laa nga yàqu gor. Caga ji, caga ji mel ni moom di Ndeela Madior, ay waay, moo laa yàqu gor, la moo laa nga yàqu gor ya. Ñoom doomi xaram yëpp gor lañ. Sénégal daal benn doomu xaram amu fa. Koo jox mu ne doomu gor la, gor man gor, gor gar mi, lu la def gor? Yàlla fan la Yàlla wax ne yow gor nga? Yow loo def ba doon gor yow?
Nekk ci téléfilm du tout génn su tout naka sax taat naan gor lu la def gor. Kon gor moom moo rafle Sénégal, Sénégal a rafle gor. Caga ji sew si génn, wuy sama wooy, moo laa nga yàq gor ya, lay lay la la, moo laa nga yàq gor ya, moom nee na Madior day jaay liir toll. Affaire ba toj nag, ñu ñëw toog làqutu ñoom ñëpp, caga ji yëpp see nañ. Meeru caga ja, caga 60 ans ya, caga 54 ans ya, caga 50 ans, 45 ya jëm kaw, ñooñu ñëpp ñoo jàppaloon Ndella Madior. Caga ja di tàccu, di tàccu Mollah nag. Ay waay, lay lay la la, way yaay, Mollah, Mollah yàq na gor, way saa ndey ooy. Caga ja 45 ba 60 yi say nañ. Ndeelang ca kaso ba, ñu jàpp ko flagrant délit di génn ay liir yuñ jaay. Caga ja seey nañ. Fu nekk nii nag jàpp nañ beneen caga ju sew, caga ju sew sa génn nañ. Ay Mollah nga yàqati gor ya, ay waay Mollah nga yàqati gor ya, way sama ndey ooy. Kooku nag moom mu nekk fa mel ni làmmiñu mbépp, génne vidéo ya, génne audio ya, waaye dafa juum, Ndeye Fatou laa tudd, mu wax ci footu benn Soña, waay tudd ma Soña, ñu ne Mollah nga yàq gor ya, waay. Boo ne woon tall vidéo ba gi ñu Soña, yow, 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 ay doome xaram lañ, ay vrai doome. Sénégal ñoo ñu ngi delluwaat suñu combat. Lii moom ay ouverture kii la woon, fenêtre la woon rek, tëj nañ ko, delloo nañ. Gars yi, focus, maa ngi jégalu nag ci lii sax nag, maa ngi delluwaat sama combat. Kii gone gi divertir na ma fi benn moment quoi. Mais nag voilà, yow la, yow la, yow la. Bu la neexee nag nga bind plainte denc ma, parce que maa ngi ñëw le 3 avril 2024, incha Allah. Cakkas bin bin, cakkas cakkas bin bin. Xool leen Mollah nu muy duggee biir Sénégal. Cakkas bin bin, cakkas cakkas bin bin. Léegi jëlal pour l'instant, bu ma cakkas bin binee le 3 ba pare ci aéroport Blaise Diagne, après yow jëlal plainte bi nga teg, dinaa la indil vidéo ba. Bindal plainte nag, bul ma bàyyi de, man mii ngay bindal ma plainte nga denc, nga yóbbu ko central, génne war ne Mollah plainte naa ko. Incha Allah yàggatul, le 3 dinaa ñëw cakkas bin bin mu leer, ñu nangu régime ba teg. Le 4 avril may ma ko, ñu joué def sañu 4 avril ba mu pare, le 5 convoqué ma. Le 4, 3 avril laay ñëw cakkas bin bin ba mu saf sàpp. Le 4 may ma ko plainte bi, buñ ma woo le 4 ma défilé, le 5 fexeel ba mu ñëw fekk la ci police ba ak sa plainte, ma ñëw teg audio bi. Fekk loolu yëpp passé na, xëy na ñoo ma jox sax dañuy dem seen yoon, tegal la vidéo ba. Bul ma fàttee plainte nag, na nga ko fexe, na nga fexe ba dugalal plainte bi. Maa la ko wax, plainte ma, plainte ma. Voilà, incha Allah. Kon nag gars yi, le combat continue. Sonko for life. Et incha Allah ki nga xam ni moom mooy Diomaye Faye day dem, day doon candidat aux élections présidentielles, te dinañ ko nangu, nangu système bi changé lépp, incha Allah. Léegi nag yow pareel sa plainte, dégg nga, bu ñëwee dinañ ko régler. En attendant ñu focus ci combat bi, di jégalu soldats yi ci diversion bi ñu def bu ndaw. Bu leen ñu ko jàppee, daa am ab gone gu joogu judd rek tooy xepp, commencé cëppi cëppi, jàkkaarloog buntu àdduna, comprendre dara, ñu koy delloo ci pooju ndeyam rek. Après on continue, dégg nga, benn tànk bu rëq la rek, ñu delloo ko karaj, mu dellu, ñu continuer. Ok, brut soldat, aja, ay ay soldat, hey, le combat continue, ay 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 ay. Dañ doon enterré benn mort rek, continuer. Ay côté kooku yëpp du ndaw si de, Yérim Seck. Ay soldat, wey patriote, ay ca le combat continue, palais rek, ay palais, ba biir palais, incha Allah, 2024. Peace and I'm out.